Bi ne tell si Abu Yazid Bustami ne tëll ci njolaxtanal doj bi, naka mu ko xool rek daal di xaaju daanu suuf sedd guy dee. Cheikh Abu Yazid Bustami ñëw xëccee ci loxoom yëkkati ko, ñu ne ko kooku de daf laa gis rek dee, mu ne déedéet, kooku maqaamam suñu borom daf koo nëbb, waaye ci sama leer maqaamam daf ci reflété, maanaam image bi, suura bi dafa nekk ci sama leer bi ma xoolee rek daal di ci gis maqaamam boppam, attanatu ko mu dee. Nga xam ne kon aarifoona yooyu dañu namm Yàlla, bëgg Yàlla ba nga xam ne benn xefinu bët bu leen ko Yàlla làqu woon moo gën a metti dugg safara. Ndax nee ñu aarif billahi dëgg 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 bu demoon safara it daf koy jàppe ne nattu yi dalee ci àdduna, tawat yi ak yooyu rek, ndax Yàlla ji nekk ci xolam day tax dootu yëg dara. Am na sax ñu wees am na ñoo xam ne bu ñuy jéggi siraat, te siraat kat ñu ngi ko gàcc ci jegeenub jahannama safara, bu ñuy jéggi siraat safara wa daf naan jus yaa mu'min fa inna nuura wajhika yutfi'u qalbi, yutfi'u lahabi. Gaawal yow aji gëm ji nga jéggi, ndax sa leeru xar kanam gi daf may fay moom safara. Suñu borom wuutale jaam yi ci ni seeni misaaj wuutee ci saahir, seen zawq, seeni azwaaq, maanaam seeni mos ci Yàlla wuutee ko, naka noonu seenu nekkin ak Yàlla. Ñii daañu ragal Yàlla ba duñ xef, ñii nekk ci li wax albastu wal lumsu, génn ci alhaybatu, génn ci qabd, bay mel ne kuy wax ak sa morom, di ñaan suñu borom taw, naan ko mooy yow suñu borom, xanaa da nga defe ne danoo am beneen buur bu nuy tawal, waaye wàcceel sa ndox mi, noo ngi dee laa la wax. Yàlla daal di taw fi saa. Nga gis ku ko ëpp maqaamu fuuf ci Yàlla te ñemewul loolu, ndax mu ngi ci qabdu. Kon nag bu ñu xamee ne doomu aadama du góob mu dul lim jiwoon, war na noo jéem a ji bu baax, rawatina bu ñu gisee bàq bu tooy. Yooyu yëpp nag muqaddima la boo xam ne dama bëgg wax ko, bu ma tàmbalee ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba, ñu déglu ko bu baax, radiyallahu taala anhu. Waxtaan wi ñaar la, daan waxtaane tuuti ci fi mu jaaroon ci zahir, mu di jëmmam. Gannaawam li tubaab la l'itinéraire spirituel, moo di ci maanaam yoonu Yàlla bi mu jaaroon, yoonu tasawuf woowu, na mu fa jaaree ak i jaar-jaaram, lu bokkul ak jaar-jaari zahiram yii nga xam ne moom la ñu nettali. Jaar-jaari zahir yii bu ma ko dee waxtaane, am na détails yu bari yoo xam ne xaju fii, du ma ko tudd, ndax loolu maanaam histoire la. Histoire ci li ñu bind rek nga ko mën a xamee, wala témoignage, maanaam seede bu taxaw ne maa fekkee woon. Seede bu mën a taxaw ne maa fekkee woon, amatuñu ko. Histoire wuute daf ciy bari. Léeg-léeg danaa am wuute yoo xam ne amul solo, danaa seet bi nga xamee ne ci sama gëstu li ma ca gën a taxaw ci gëm ne lii moo gën a wér, ma wax ko bàyyi la ca des. Ni ki tey ci bi gaal gi ko yóbbu woon Gabon, waa xam Ndakaaru ñaata fan ca weer wa la fa déqee, 2 fan ci Rabiu Saani la wala 12 fan. Wuute yu mel noonu damay jàpp, damay wax rek bi nga xam ne moom laa gën a jàpp. Yeneeni xew-xew yu ndaw, maanaam détails yi, tafasil yi nga xam ne itam amul taasir, amul loo xam ne lii mën na koo jëriñ ñenn ci ñuy déglu ci walbati seen xol jëme ko ci buntu yërmande bi, danaa ko bàyyi ndax jamono bi matul loolu, dafa gàtt. Ñu tàmbalee bokk ci ne boobule sang moom bi mu ganee àdduna guddik àllarba la ci weeru tam xarit, te booba weer wi am na 20 fan. Loolu le dundam gi mu am ci àdduna ay wuute am na ci, ndax xam ngeen ne jamono yooyu ci dëkk yooyu amul woon li ñuy wax état civil, ku juddu ñu di la déclaré, amul woon. Te it mag ñi liñ gënoon a jàpp weeru xamar, xamar yi bi nga xam ne moom la lislaam jàpp wacc fi asanatu shamsiya. Am na xisaab bu ñuy xisaab ba dat bu ne ci asanatu xamar yi ñu mën a xam fu mu correspondre ci asanatu shamsiya. Waaye loolu lépp détail la yoo xam ne bu ko ci li leen gën a jëriñ, lu leen ko gën a jëriñ ñu ngi fi, kon nu sàggane ko. Bi nga xamee ne nag kon neenu ñii 74 at la dund ci àdduna, ñii 75, am na ñu dem ba ne 72. Détail boobu amul ahamiya Yàgg. Ñu jàpp ne itam gannaaw at mi mu fi jógee, gàddaay bi am na 1346. Bi nga xamee ne dëkk bi mu dikkee ci àdduna mu di Mbàkke Bawol, béréb ba fiñ ko nattale soriwul raay bi, fi raay bi nekk léegi. Mu nekk nit koo xam ne ci waxtu woowu am na xaat lu mu wuteeg nit ñi ci ñuy seetlu. Mu di ab ndaw gu doy waar. Nett nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy xaleel daawul mas a jooy lu dul suñu dindee ay yéreem. Léeg-léeg guddi mu jekki di fët fëti mel ne ku si buru du mën a nelaw ba ñu génne ko, bu ñu ko génnee ci bitti mu teel xool asamaan si, di xool biddiw yi, di xool, di xool ba dal di gëmmentu soog a nelaw. Nettal nañ yu bari ci Cheikh Ahmadou Bamba yu xaw a demee noonu. Cikk Yàlla baal nu, biñ koy boot, buñ bëggee jëm foo xam ne béréb bu foo nga fa dootu noppi, dañuy dégg baatam ba ñu wàññi ko. Ci bu nit ñi dee tëdd, bu fekkee ne béréb bu ñuy jullee nga ca béréb ba, du fa nangoo jógee ba ba nañu ca sonnee. Mu ne ci ay détails yu bari yu am maana te duñu am jotu mën koo waxtaane ba muy àgg ci jamonoy dal jàng. Ñaari wax am ci ndax mag ñi ci gën a bari juróom-ñaari at lañ daan dal, ñii juróom-benn, waaye juróom-ñaari ñi gënoon a bari. Ñu jébbal ko koo xam ne mooy nijaayam, kooku tàmbali di ko jàngal, di ko jàngal ba mu sori, kooku di nijaay jooju jox ko jeneen nijaayam, kooku itam mu di ku njëkk ci sëñ Mamadou Boussa, aji ñaareel ji di nijaay sëriñ bi nga xam ne moom la ko jox muy sëriñum ñaareelam di Tafsir Mbàkke Ndumbe. Si Mbàkke Ndumbe bi mu ko jàngalee, di ko jàngal, di ko jàngal, jàngal na ko diir bu yàgg ba ci faatoom la ñu teqali ko. Ñi wax ne la tajidanna ashadda naas adawatan la toll woon, ñii ne miin na ba xaw a mokkal. Nga xamee ne mu ngi jóge foofu dellu si ci waajuram. Ndax ñaari wax ñooñu mën na dëppoo ci kaw la tajidanna fekk muy ñàcc di gëndale. Kon ñaari wax ñëpp dana nekk lu am, waaye bu mu dellu see ci waajuram ci kon Pataar am na yeneen i sëriñ yi mu continuer di topp alluwaam di jàng. Bokk na ci ñooñu nga xam ne topp lu na ci ñoom sëriñ muy wax maam Balla Jatara ak keneen ku ñuy wax Cheikh Ibra Binta nga xam ne maam la ci moom. Waaye loolu lépp boobu mu ngi ci kër waajuram ci Saalum, jamono yi nga xam ne Maba Jaxu, Tafsir Maba Jaxu rahimahullahu, jamono yi mu dajalee pang waa réew mi yépp, sëriñ si ak ñi leen àndal, mu woote jihaar ci xeex bi ñu ko daan amee ca somb. Bi nga xamee ne nag Tafsir Maba rey nañ ko ci somb, ñu bari ci sëriñ si, ñi dëkkoon Njàmbur, ñi dëkkoon Bawal, ñi dëkkoon Jolof, ña ci ëpp ñu dellu fañ dëkkoon. Maam Mor Anta Sali bokk ci ñi dellu si. Bi nga xamee ne nag Xaadim moom sëriñam boobu ko doon jàngal dellu siwul, mu nekk fa continuer di fa jàng fa moom. Ba ci diggante boobu la tàmbalee di jàng ci Cheikh Samba Tukulóor, jàng na ci moom ci xam-xam, ba jàng téere yu takku, ba amul ñaw ci xam-xamu diine ak xam-xamu arab. Mu dellu si nag fekk waajuram dellu si woon na moom jóge Saalum, mu dellu si ci moom fekk ko booba ma nga Pataar. Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla, ndax Maam Mor Anta Sali Lat Joor bëggoon na ko, daan ko laaj xalaatam, di ko ñaan loo, di ko def loolu nekk, waaye Maam Mor Anta Sali mosula nangoo dëkk ak moom ci benn béréb, ndax jàngalekat la, ay taalibe la amee, di leen jàngal, di leen yar, mënula jaxasoog buur. Waaye daana dëkk ci dëkk boo xam ne du ko sori, ba waxtu amee ku ci bëgg a gis moroomam mën koo gis ci lu dul coono. Bi nga xamee ne nag ñëw na Pataar, te booba Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla, sëñ bi ñëw fa, Nekk ak waajuram woowu Maamor Anta Sali di jàng ci moom. Ci diggante boobu la daan def bu woyee jox ko al qaadi ma Jaxate Kala mu di ko ko toppal, di waxtaan ak moom ci daqaa'iqu luxa al arabiyya, maanaam ñu xam les subtilités de la langue arabe, sew sew yi ci làmmiñu arab nga xam ne jàng mu xóot la laaj, daana ci jëflanteeg al qaadi ma Jaxate Kala mu di ko ci teqantal. Naka noonu la deme woon ci dëkk bu ñuy wax Njaañ, foofu ci wetu Kokki. Cheikh Ahmadul Yadali boobu nga xam ne Muhammad ibnu Muhammad la tudd, waaye mi ngi gën a siiwee ci turu Yadali, bokkul ak Muhammadul Yadali Daymaani beneen bi nga xam ne moo def Zahabul Iblis tafsir Quran boobu nga xam ne kooku moo gën a yàgg. Ahmadul Yadali boobu jàng na fa balaaxa, am nañu werante ci ndax jàng na fa mantiq wala déet. Ba nga xamee nag waajuram gis na ne kii daal ku ñaw la te ku xam bu baax li mu jàng la te borom xel mu leer la, ku mën a jàngale la, mën a teqantal, mu nattu ko ci jox ko ay tër mu jàngale ko. Mu gis ne am njàngaleem sax a gën a rafet, mu jox ko féetale ko ñi ëpp ca taalibe yi bu di leen jàngal, di leen jàngal ba mujj taalibe yépp xemme ma jàng ci moom, mu gën a leen jàng ci Maam Mor Anta Sali. Mu daal di koy bàyyeeg daara ja muy jàngale. Sëñ bi nag li Maam Mor Anta Sali nekk ci ko suuf lépp, mësula feeñal dara boppam, mësula jëfal dara boppam, ndigalam rek la toppoon, du weranteeg moom dara, lu mu ko digal du ca teg benn baat te du ca desal dara. Di nekk nag it koo xam ne meloom taxoon na Maam Mor Anta Sali wegoon ko, soppoon ko ba xaw koo ragal, wóolu woon na ko it lool. Daañu nekk dina am na benn bis benn xaritam bu bari xam-xam ñëw Maam Mor Anta Sali di waxtaan ak moom ba di ko laaj sa doom ji may dégg, mu ne ko ah xam naa boo demee sax dama nga ca àll ba ndax moom du jege nit ñi. Yàlla bëgg loo ne ko lool wéet. Nee na ba mu fekk maa ngi ci néeg bi di ko dégg ak sama nopp, ma suturaal ko dal di yolli ko ndànk jaar ci gannaaw ni ba dem ca àll ba, ba nga xam ne bu ñu ñëwee duñ ma fa fekk. Noonu suñu borom soppaloo ko wéet moom dong, ak bu toogee bu mu yàgg mu génn ci lépp lu mu moomoon, du moom dara, ne rus naa moom dara ci àdduna. Daan topp itam xam-xami ahlu tasawuf ak seenu sóobu ak seeni defin ak seeni waxin, di way ci seenu lamiñ nañuy wayee, di wax ak Yàlla nañuy wax ak moom, di xas àdduna ak képp ku jublu àdduna nañ ko daan xase, di nettali ci seeni way cofeel bu ñu am ci Yàlla ak mar bu ñu mar jëm ca. Loolu nag dañu di yokk ci moom, di yokk, di yokk, di yokk ba àgg ci li ñuy wax xaadisul walahaani. Al walahaan waxtaan naa ko ba tàyyi ci conférence yi, secret boo xam ne la suñ borom bu ko tegee ci kaw xolub jaam, àdduna li ci biirum dootu ko sax. Dana namm Yàlla nammel boo xam ne moo raw ko mar maru xundoñ woo xam ne bu naanul dee. Daf daan jékki-jékki jékki génn, bu génnee jaar ci àll bi di daw, di daw, di waaxu waaxu mu mel ne daw. Bu dee waaxu ba mu yàgg mu jékki-jékki ne tërit njuuy jëm feneen. Dégg naa benn bis bu ko benn mbàjjanam laajee nii ngay def lu ko waral, mu laabiré ko ndax ndaxam moos damay def rek fu ma toll di dégg ak baat ñu may woo te du ma xam fu mu féete. Bu ma féetee fii ba ma waaxu ba jub ca déggati baat bi feneen te xaw ma fu mu doon, fu mu féete, xamul lu mu doon. Bi nga xamee ne mu ngi ci diggante boobu, sopp boobu mu soppoon yoonu tasawuf tax na mu daan solo seenu col, daal di neppe la daan sol li ñuy wax laaya, moo lu mel ne ay sor yoo xam dañ ko xar ci digg bi, moom la daan sol. Dafa daan yor yet di dox ci àll bi, di xalaat mbiri borom ak mbiri ëllëg, di xalaat gaa ñu baax ñi fi ñu jaar ba àgg fa ñu àgg, am la ñu am. Ñu di ko liyaar toujours ne ko borom teen yooyu kat fa ñu jaar ba gas seeni teen, fa ngay war a jaar ba gas say teen, waaye doo reet ci, doo root ci teenu jàmbur, ndax li nga aajowoo ci ndox xajul ci teenu keneen. Moo am benn bis gan boo xam ne gii dafa jóge gànnaar ñëw fa daan tërbiyu ci Cheikh Saadu Abihi radiallahu taala anhu. Bi mu ko gisee mu amee melo woowule, Bu sëq te set, soog laaya amee daal melal kuy muritu di tërbiye, nekk ci yoonu tërbiye. Mu sopp ko lool, taxoog moom di waxtaan ak moom. Waaye mas na ko wax bis ne ko: "Wallahi, boo àggoon ci sama sëriñ ba, maanaam Cheikh Saadu Abihi, ku mel ne yow, diir bu gën a gàtt rek da nga àgg ci Yàlla." Mu ne ko: "Xaa?" Mu ne ko: "Waaw." Sëñ bi daal di fas yéene ci xolam ne suy dem rek.